Jëf mbokk yi seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñu jàkkaarloo ak yéen. Mu mel ni nag tey dañu daal di ñëw pour mën leen a defal benn reportage boo xam ni bu ama am solo lay doon. Fi ñu koy basé rek dina bokk ci li nga xam ne mooy accident yu bari yi ñu daal di nemmeeku. Benn rek am ci démb, mu nekk bu metti boo xam ni neuf personnes daal di ñàkk seen bakkan, ci ñoo xam ni daanaka ay famille lañu, ak yi nga xam ni moom lañ jotoon a génn également ci semaine yi ñu génnee, accident yu metti. Ñu waxtaan ci ak chauffeur si, ndax ñenn ñi li ñu jàpp bokk na ci chauffeur si responsable lañ ci, ñenn ñi chauffeur seen indiscipline moom mooy waral li nga xam ni moom mooy accident yi. Waaye ñeneen ñi seen gis-gis bokk na ci tali yi xat na lool, yenn net ci ay tali bari na li nga xam te moom mooy ay kàmb. Bu ñu paree ci loolu, daañu fexe waxtaan ci li nga xam ni mooy wàccaayu màggal gi ak chauffeur si nga xam ne jamono jiñ toll, ku ne xam na li nga xam ne moom la état bi daal di jël, muy le ministre du transport El Hadji Malick Ndiaye ak ña nga xam ni ñoom la ko daal di séqal, fexe déployer ay dem dikk ngir ñu mën a wutali foofee nga xam moom mooy ci Touba, ci prix boo xam ni bu yanu maanaa lay doon. Ndax chauffeur si loolee dina nekk lu leen di arranger? Ban gis-gis lañ ci am? Ku ne gis na tabaski bi mbir yi ni mu daal di demee woon. Kon ci noonee nag maa ngi ak ñenn ci chauffeur si ngir mën leen a dékk sama micro, waxtaan ak ñoom ci loolu, gis-gis bañ ci am, waaye la nga xam ni moom lañ cay joxe comme solution. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di layoo ziar.
Tur bi nan?
Man Aliou Diop laa tudd.
Aliou Diop, comme niñ ko daal di waxee, ñoo ko gisandoo, gis nañu accident yi bari lool. Ñenn ñi jàpp ni responsabilité yi wala responsabilité chauffeur si la ndax indiscipline, ñenn ñi jàpp ni tali bi aussi am na ci wàll.
Waaw, foofu moom li ma fi wax bëri na du bëri, parce que man mii di wax ak yow chauffeur la, xele la, di gis samay moroomu xele ci kaw tali bi. Am na geste yu may gis yenn yi ci chauffeur si la. Tali yi nag, d'accord, gaa normal ñu xat nañ, mais itam chauffeur si ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité, parce que tey da ngay xool foo xam ne leer na lii continuer la wala diggante bi doublage xaju fi, nga bëgg a doubler forcé. Yow li ngay daw nga xam, mais xamoo kee la muy daw. Léegi nga bëgg a forcé lay li ñëw ca kanam, mënu yow xamoo la muy dox. Léegi bu ngeen dajee, à chaque fois collision day am. Collision bu amee, à chaque fois moor yi dañuy bëri. Loolu responsabilité chauffeur la. Am na loo xam ne chauffeur moom moo koy teg boppam. Yàlla nag kenn xëyul yéeg oto ne yàlla na accidenté, déedéet, kenn ñaanu ko yàlla, parce que ñun ñuy yéeg oto yi dañuy daw ngir ay njaboot. Bon, ki lay yeb di la yóbbu, bu sañoon nga yegg ci jàmm, parce que boo yeggee ci jàmm moom mu yegg ci jàmm. Bon, yéen ñaar ñëpp jàmm ngeen di dox. Mais nag à chaque fois yow mi yor oto bi, xamal ne ay bakkan nga yeb, responsabilité bi yëpp yow la. À chaque fois nag yàlla moom mooy dimbali jàmm, parce que amul kuy yéeg oto moom ñaan yàlla yàlla na accidenté, amul, déedéet. Tali yi gaa xat nañ trop nag, mais ñun nit ñun chauffeur suñu xool yi xat nañ de, parce que bu ma mënta may kii mu jàll, kii mënoo may ma jàll, mais ñun nu ñuy doxee adduna du noonu, nañuy naxante ñun ñëpp. Oto yi toloowuñu, niveau bi toloowuñu. Tey mun nga maa fekk ci kaw tali bi tey ma doon nouveau breveté, mun ngaa fekk kee doon ancien, mais man nouveau breveté bu ma doon toppee ancien bee la muy dox, ma bëgg koo dox, fu ñuy mujjee? Lii am yëpp ci man lay dal. Bon, ñun ñëpp ñoo war a def ndànk. Waaw, foofu moom chauffeur si moom ak tali yëpp lay condamné moom. Du ma wax tali bàyyi chauffeur, waaw, ñun ñëpp la.
Yan solution moom moo ci mën a judd ba loolu mën a wàññeeku?
Waaw, solution yi moom état moom mooy xool li muy teg ay solution. Gaa nag ñu ngi wax daan yi métti na, méttiwul. Waaw, dina métti parce que pour nga faj góom foofu nga laal góom nga. Waaw, foog mu métti, parce que bu méttiwul dëgg-dëgg ñun duñu respecté lu ñuy def. Xam nga tey gaa mën naa am, mais bëriwul. Li ngay ñëw fekk accident, ñun la paa bee moo ko yoroon oto bi, mu ngi ci 60 ans wala mu ngi 65 ans, bëriwul. Ay 35 ans ngay dégg, ay 40 ans, ay 25 ans. Ba leer na la ay xale ñoo yor oto yi. Xale boobu nag pour nga xuuxal ko wala won ko carrément yow li ngay def nii da nga ko war a respecté, foofu nga teg ko ay daan. Xaw ma nag dinañ sévère, dinañ métti wala du métti, mais faw loolu am, mënul ñàkk. Non, permis à point sax man mën naa ci d'accord, mën naa ci ñàkk a d'accord, parce que tey man mën naa yor oto. Xam nga volontaire dafa am, involontaire dafa am, te li ci ëpp ci accident c'est involontaire la. Mais da ngay dem ba ci biir dootoo gis involontaire bi de, da ngay gis ne kii volonté boppam la defee lii, parce que engagement ba mu jël la war woon jël. Moo tax parfois di nga gis benn nga xam ne lii c'est pas volontaire, kii jëlul intention lii dal ko. Mais am na nit na muy doxee itam da ngay yaakaar ne kii lii la bëggoon ci boppam, mais au contraire nag ki nga xam ne nag lii da koo bett, ñaanu ko woon yàlla te bëggu ko. Permis à point moom dina métti, mais boo xoolee ba ci biir daal mënul ñàkk quoi. Waaw, mën nañ koo tolérer nag, xool niñ koy négocier Mun nañ laa may tey chance, mayaat la chance ba keroog ñu xam ne yow mii nag comme def nga defaat, yow il est temps ñu teg la ko, waaw.
Voilà, mais beneen point, gis nañu aussi màggalu Touba jub si na, te chauffeur si ku ne xam na ni dañ ci am liggéey bu am solo buñ ciy def. Waaye gouvernement bi génn na ay ndogal ngir fexe ba dem dikk yi mën di déployer ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi war a dem foofee ca Touba. Ku ne gis na tabaski bi li amoon ba yenn ci chauffeur si sax dañu daal di préféré woon lànk bañ a daal di yeb, ndax li nga xamante ni moom mooy paas bi ñu leen exigé nanguwuñ ko woon.
Waaw, foofu man dama cay am satisfaction totale ci gouvernement bi. Man sama bopp chauffeur laa de, mais dama cee am satisfaction totale, parce que li tax ma am ci satisfaction totale mooy tey boo xoolee man consommateur laa. Man bu ma doon chauffeur rek, xool ne man chauffeur laa. Suñu kër am na ñu dul ay chauffeur, am naa arak ay rakk ñu nekk fii du ñu ay chauffeur. Bu ñu ñibbi dëkk ba tey dañuy paas. Léegi boo jëlee paas diggante Caajaay Dakar, ñun 2000 lañ ko doon paas. Léegi nga yëkkati ko jële, au lieu nga def ko 4000, nga indi ko ci 5000, 7000. Nga ne loolu raisonnable la? C'est pas raisonnable, du yoon. Bul xool ne man maa moom sama oto, bul xool yooru bi ngay yooru ñib siwaat, mais boo doublé doy na, mais triplé dafa ëpp, dafa ëpp. Gouvernement nag moo am doole, moo am droit def lu ko neex. Am na droit teg ay otom ne man samay oto lii la ñuy dawee, am na droit def ko. Te man du ma ci condamné, dama ci ànd ak moom. Waaw, man bi may dem Tabaski, man suñu dëkk ak fii 2000 francs ngay paas, bi may dem 5000 laa paas, yoruma dara, sa sama saak ado bi ma gàddu kese. Waaw, moo tax man la consommateur la. Man bu ma wàccee oto bi may yëg rek comme moom moo bu ma ko wàccee rek, man consommateur la. Li ma fekk ci tali bi gars yi di paas, loolu lay paas, mënu ma koo bañ. Man loolu laay wax chaque jour, même client yi may yeb nii diggante bii, chaque jour loolu laa leen di wax: bu ma wàccee oto bi rek consommateur la. Li ngay dund ci tali bi moom laay dund. Ay oto laa yor ak loolu concerné wul chauffeur ba wala transporteur ba. Yow da ngaa dugg ci otom day dem, da ngay paas. Waaw, man loolu laa gis.
Voilà, mais comme li mu jël ci màggal gi, dem dikk yi déployer leen ñu dem, est-ce que du doon loo xam ne dafay métti yéen chauffeur si?
Non, même bu méttee itam, li arrangé citoyen yi la def. Bu mu xool li arrangé chauffeur yi. Xam nga chauffeur yi booy xool tey ëpp ñu ci dëkk bi. Li ma la wax sànq rek, exemple, tey da ngay dem ci kër fekk fa benn chauffeur wala ñetti chauffeur. Waa kër ga yëpp nag léegi bu ñu fa demee di bëgg dem màggal, nga bëgg a xool chauffeur boobu kese li nga li ko arrangé, wala nga dugg ci koñ fekk fa ay ñaari chauffeur, ñetti chauffeur, nga bëgg a xool li arrangé chauffeur boobu kese. Déedéet, du doxee noonu de. Da ngay xool li nga xam ne moo arrangé waa dëkk bi nga def ko. Dëkk bi loolu li muy def nii arrangé nañ ñun ñëpp, parce que man samay rak bu ñu bëggee dem magal, sama yaay bëgg a dem, sama papa bëgg a dem, léegi moo war leen paasal, nga may wax paas 30 15 000, ñaata la? 45 000. Léegi ki taxaw ne ma 4000, du ma dem ci otom, ci otom laay dem ba xam moo ma gën a arrangé. Même lu ma yoru yoru boobu moo ma gën a arrangé. Bu ma ko yoroon sam poche itam moo ma gën a arrangé, parce que dinaa ci sakkanal sam poche. Waaw, te du wàññi dara état. État ñun ñoom ñun ñëpp a ko bokk.
Kon li ko ñenn ñi di ŋàññi, yow amaana bokkoo ci loolu.
Du ma ko mos a ŋàññi ci loolu, du ma ko mos a ŋàññi ci loolu, parce que tey réew lii ci avancement la bokk rek. Bu yàggee ñun ñëpp dinañ xam ni ñu war a doxe. Lenn rek laa mën a wax foofu mooy tey buñ demee ba gasoil gën a wàññeeku rek, ñu gën a wàññi rek, ñun chauffeur rek ñeneen rek. Waaw, ba mu gën a wàññeeku laa wax de, ñu gën a wàññi ñun ñëpp, xam ne ñun ñëpp ci dëkk bi lañ bokk. Loolu day gën a neexal dëkk bi rek.
Voilà, léegi kon lan ngay ñaax sa moroom bi chauffeur si?
Waaw, xanaa ñu def ndànk rek to xam ne àdduna Yàllaa ko moom de, àdduna Yàllaa ko moom. Looy def lu ne def ci boole ci ndànk, parce que tey sa wërsëg ak sama wërsëg bokkuñu. Waaw, mën naa naajee xëy te yow ëppale wu ma li nga gañ ci journée bi. Mën naa laa njëkk a xëy gañe la, waaye mën naa laa njëkk a xëy te nga gañe ma. Kon Yàlla moom moom àdduna, jarul yéeni daw yi. Ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Ci tali bi ak feneen a ci yem nag, ci tali bi ak feneen moo ci yem. Waaw, kontaan naa trop.